Ñaanal Malick moom it Yàlla bàyyi ko ci suñ kanam, yéen bi oyof, mu gën a continuer, gën a doxal, gën a liggéey.
Sa face à face bi keroog, Eumeu Sène ak Franc, dem nga gis ko, gis nga Eumeu Sène, gis nga Franc. Sa xel dal na wala da nga gën a ragal?
Waaye dal na bu baax man ragal parce que tey jii ku ànd ak gaynde, ànd ak jàmbaar, ànd ak koo xam ne homme de défi la, kooku amul looy tiit.
Dal na bu baax.
Eumeu Sène jàmbaar la te ku ne xam ne ndaanaan la. Damay dégg ay gaay sax naan mag la, ma naan leen la waykat ba waxoon rek, ndax mi ngi naan ñi naan mag la mënut, wax ju yàqu la, ndax mi ngi jàpp ay xale di leen duma di leen daan. Ba pare heure boo ko gisee doone accam, soo ko gisee sax xale yi ñuy wax moo leen gën na nekk ci état, gën leen a nekk ci forme, gën leen a bëgg li muy def. Ba pare boole ko ak jom ak fulla ak ngor, kooku lu ne mën na koo amaat ci làmb ci suñu kanam. Ku ci teg ne nag xale la, mag la, ba ñëw ne da ngay ñëw pour jox ci kawam def ko li nga koy def. Ah, maa ngi noonu, bismillah. Waaw.
El Hadj nee na Eumeu Sène, xaw ma Eumeu Sène ak Franc du combat. Fi Franc jaaroon ak gars yi dong la jàll.
Du combat ten taxawal ko.
Te sax boole ci nee na mbëru Pikine du mës a daan Franc.
Xool, loolu wax ju yàqu la. Gis nga làmb, waxi mbër laak waxi supporter rek. Ku ci nekk da ngay wax li nga bëgg ak li la neex rek. Mais mbëru Pikine du mos a daan Franc moom, wax ju yàqu la. Te Eumeu Sène tey bu naan mook Franc du combat. Waaw, du combat kay, dëgg la, parce que Franc sax dafay deful lu mu war a bëri ak Eumeu Sène. Eumeu Sène fi mu jaar nan nekk ba Franc fi Eumeu Sène jaar moom mu jaar fa, ak li Eumeu Sène def moom mu def ko. Ñuy door a wax parce que Eumeu Sène li mu def ak fi mu jaar ak jàmbaar yi mu jàmbaar lool ak li mu def ci làmb, buñ taxawee naan Franc ak Eumeu Sène du combat kay, wax nañ dëgg, parce que du combat, parce que Eumeu moo ko may sens. Ñoom dañoo war a respecter Eumeu Sène, parce que nit ki bala ngaa yeb góor ñam ko ba pare.
Ñam ko pare.
Li ñuy ne fii di wax nii di mbab mbabi di wax amul problème. Le 20, le 3 juillet, le 3 yàggatul, le 3.
Le 3 la wala Le 3.
Yàggatul, incha allahu rabi, Yàlla na nu Yàlla may fekk ak tal. Eumeu Sène mii soo ko gisee kii, nga xam ne du paaw kenn, du màggatu kenn, ndax day liggéey. Franc moom bi mu ko gisee tiit na ba daw, dégg naa dellu na France. Ndax Eumeu Sène bi mu jàkkaarloo ci face à face bi barki démb moo ndax xam na ne moom kii mu jàkkaarloo
Ah non, est-ce que jàppoo ne loolu tamit ci programme bi la woon de? Planning bi la woon de.
Ah, déggoo li ma la wax, ba mu ñëwee ne salaamaaleykum Casamance ba gis Eumeu Sène.
Waaw.
Eumeu toog ci tàkkam wàcc njuug toj Casamance. Casamance gépp nekk ci ginnaawam. Mu gis ne kii ko pare la, du lu muy caaxaane. Moom ba mu xëyee la ñami tànkam daw wuti France.
Non, loolu moom
Nit kay bu fekkee ne seen combat du combat, jar na tukki di daw.
Non, loolu moom xëyul ñami tànkam. Loolu xam naa ci planning bi la woon rek, planning gu liggéey bi la woon, xam naa bu paree.
Déet, daa Wax li fi ne daa xool état bi, Eumeu yëngu tex tooy xepp.
État bi. Waaw.
Toog ci tànkam di wàcc ay 12 minutes yoo xam ne Eumeu da koy toog ci suuf di wàcc. Te loolu ko amul entraînement ak màggat du def loolu.
Di njuug.
Di njuug rek.
Moom da daa mën a fecc.
Njuug.
Eumeu antan na fecc suba ba ngoon.
Nit dina mën a fecc te du am coffre bu mu feccee.
Suba ba ngoon.
Xanaa xamoo ne Abu, kaay ma wax la, gis nga coffre mooy fecc.
Coffre.
Doole mooy fecc. Surtout feccu làmb.
Dëgg la.
Wàcc say tànk toog. Joolaa yi jóg tëgg seen bari bu bari yow mu ànd ak ñoom. Wàccaat.
Waaw.
Nga xool ëm sa waay xool ko bu baax ne ndeke man mii damaa juum de, xëy takkaat ab saaga bu wuti France.
Takkaat ay ab saaga.
Yow kay ab combat bu fekkee jaral la muy combat te du combat. Foo jëm toogay toogal rek. Ba bis ba nga ñëw.
Bëgg.
Xam na tax mu ñami tànkam.
Coach Amath. Ah, gis nga Franc.
Mo wàccut ci suuf, ci kaw lay ne.
Gis nga Franc.
Ci kaw lay ne rek.
Doole moom xam naa ne moom ëpp ko doole fan yii nee nañ ci làmb moom.
Ah, Eumeu Sène mii ëpp ko doole yombul de.
Yombul de.
Kii ma gis nii. Ëpp ko doole yombul de.
Coach Amath, xam nga mbër gi, gis nga leen ñoom ñaar, mais boo déggee ñu ne coach maanaam Franc ak Eumeu du combat, dafa day yomb lool ci Franc, loolu da ngay jàpp ne waxu supporter la wala?
Loolu kay maanaam mun naa wax sax waxu loolu waxu gaayen la.
Waxu gaay na.
Waaw, waxu wala waxu.
Waxu copain.
Maanaam ki nga faral.
Waaw.
Waxu kii laa bëgg.
Waaw.
Maanaam mais wax boobu pour man vraiment nekkul wax bu tegu si fenn.
Waxu nekkul wax bu tegu de.
Franc am na benn Franc gis nga làmbam ji bokk na si combat yi gën a dangereux si carrière am.
La ban bu contre Eumeu Sène?
Mook Eumeu Sène.
Pourquoi nga wax loolu, coach?
Wallahi azim, mook Ama Baldé bëri nañ. Mook ñoom soq ñoo ñëpp bëri nañ, mais bii moo si gën a dangereux. Mais Sénégal xam nga dañuy mën a juum ci diw mag la. Sénégal dañu gaaw ci loolu. Te sport de combat amul loolu. Gis nga combattant bu sérieux mun naa def lu nekk. Eumeu bind bii mu yor, façon bind bi mu yor ak ni mu daajoo, ba di corps bi ni mu bindoo.
Waaw.
Gis nga koo gis dëgg bi, dëgg tànk bi nii mu génn. Ba pare ak ni mu dëjoo noonu. Non, pour nit daan ko day liggéey dëgg. Moo tax nañ ko bañ a teg si ay at te Franc fugu bii nii bu ko ñëwee. Wallahi nañ ko lëng ba gaalem du comprendre. Waaw, nii ñu koy yabee nii.
Waaw.
Naan ko non Eumeu yaa ko ëpp doole. boo ko téye mu jeex.
Yaa ko mën.
Bu jiitalee fugu boobu ba indi ko jour boobu. Nañ ko lëng ci lu gaaw. Su Eumeu soo ko bëggee daan da nga koy jox li mu moom ci bés bi.
Li moom.
Yéen nga wureeg moom.
Nga wureeg moom.
Sa doole nga teg si expérience tamit. Mais boo taxawee ne ko dama lay rey, non, doo ko fa jëlee. Ku ko wax loolu doo ko fa jëlee.
Doo ko fa jëlee. Mais loolu noo leen gisee physiquement en tant que coach, xam li fu kii physique ak yooyu, noo leen gisee yow physiquement, coach?
Waaw, physiquement moom, wax dëgg Yàlla, Franc liggéey na.
Liggéey na.
Liggéey na, mais nit ku nekk da ngay xam li nga liggéey. Ñii seen entraînement dañ koy wane, day feeñ. Ñii seen entraînement doo ko gis. Comme ay Boy Niang, entraînement am doo koy gis. Mu doo ko mën a juger. Boo ko juger rek mooy da nga ko teg ci lu la neex. Eumeu Sène entraînement am du visible. Ñoom Franc nag seen entraînement ñëpp dañ koy gis. Comprendre, dañuy gis nu ñuy entraîner géej, dañuy gis nu ñuy entraîner salle ba, séance yi ñuy def ak yooyu. Donc nit ñi souvent si loolu rek la ñuy juger. Franc mi ngi def entraînement yu jaar yoon, mi ngi def ay entraînement yu spécifique yoo xamante ni ak art de combat bi muy def, parce que combat booy def da ngay def entraînement yu jublu si loolu noonu. Bu dee MMA, bu dee bëre, ngay def produire ay action yoo xam ne ci biir làmb ji dina ci am. Mais kan moo leen wax ëm tamit nekkul di def loolu wala plus que loolu? Ëm boo xoolee xaarul combat pour entraîner.
Déedéet, déedéet.
Waaw, nekkul nit buy xaar ay làmb pour entraîner. Donc làmb la joo xamante ni pour man cër moo koy daan.
Cër, waa, joxe cër.
Boo koy daan.
Joxe cër. Joxe, est-ce que jàpp nga ne Cheikh Niang, jox cër bi am na solo, mooy li coach wax, mais est-ce que jàpp
Sportif te boo amee dudu bu baax, sérieux, di def li nga war a def, màggat du la yomb. Am na xale yoo xam ne sax ñoo lay njëkk, yaa ñoo lay mujj a juddu, mais yaa leen di ëpp doole, ëpp leen hygiène de vie. Affaire bi sérieux la rek. Boo sérieux mën ngaa carrière ba at yu la neex. Teg ko ci yoon. Loolu moo fi nekk. Parce que ay affaire gone la. Am na paa yoo xam ne ñoo ëpp ay Père Mansour Diop, gis nga ko.
Waaw.
Léeg-léeg mu dugg saal def loo xam ne booy mënuñu ko.
Waaw, dégg naa mu ne day day squat 200 xaw ma ñaata
Te ñun ñu juddoogut déggoo li ma la wax, ñun ñu judduwut mbaa xale yi gën a tuuti, Père Jo day dem ak ñoom saal di def loo xam ne ñoom duñu ko mën.
Dëgg la.
Kon loolu sérieux moo ko waral. Kon bu ñu dikkee naan mag du am doole, loolu wax ju yàqu la. Eumeu Sène nag mi ngi ci li mu war a nekk, di def li mu war a nekk. Franc bu bis baa, ah, na xeeb Eumeu Sène rek, ñëw pour taxañ ko, ñëw sànni, incha Allah ñu dem ñu xool ba xam fi wànne di mu jëkki bëtam.
Très bien. Ku Amath, am na lu wax kii wax sànq, Cheikh nee na doole mooy fecc, mais fecc bi Eumeu Sène di fecc, est-ce que ku yorul coffre, ku yorul physique bu baax, est-ce que mën na ko fecc?
Non, nit bu amul doole, bu dee fecc sax pecc mi du neex.
Du neex.
Même bu dee face sax, même bu dul njuug, bu dee face sax da ngay xool. Nit bu dee face sax da ngay xool ci face di nga xam ba xam kii am na doole wala amul doole. Su amul doole day feeñ ci fecc Waaw, am néewul doole.
Day feeñ.
Léegi nag li ñuy wax gars yi si cadre yi ëppante doole ak affaire yooyu, te gis nga làmb dafa nekk benn sport boo xamante ni soo yoree tuuti doole, yor xam-xam, yor ay pexe, mën ngaa daan ku nekk ci àdduna. Il faut gars yi xam loolu. Nekkul làmb boo xam ne dañ koy natt ci doole. Cheikh Niang moo ëpp doole day daan Abu, kii moo ëpp doole da koy daan, kenn du ko nattee noonu. Kenn du ko nattee noonu.
Dafa am leneen luy joué.
Voilà, am ay yeneen aspect yu bëri. Comprendre, nit ki dina am doole, nekk xoolal am doole lool, entraîné entraîné ba wow koŋ. Yaa ngi dégg, ñëw ba jour ba nekk 30 pour cent.
Ama doguma la ci loolu.
Waaw.
Yow da ngay ndaanaan sax moo tax ngay waxe ni man damay bëgg a bokk ak ñoo xam ne waxoo lu ma neex, sexaloo ma suukar, mais da ngay wax loo xam ne mooy dëgg, ku ko dégg xam ne lii dëgg la.
Xam-xam.
Parce que dafa am loo xam ne nit ñi nañu bàyyi rek nit moo ëpp doole diw da koo war a daan. Nit daan na fi ay nit, ñu daan nañ fi ay mbër yu bari doole ba taay fii ci làmb ji, ñoo xam ne diw la ëpp doole nga ñëw mu daan.
Dëggantaan.
Am na fi ñoo xam ne bu doon doole la ak doole ñu lekk ay millions ci làmb. Am na fi ñoo xam ne ñi ngi ci écurie yi tey, mën nañoo jël buum yeew tête de file nii, waaye amuñu xam-xam bu leen may pour ñu mën a doon dara. Te bu doon dooleeg doole kon ñu doon ay champion. Waaw, loolu la Waaw, loolu lay bëgg a wax.
Loolu lay bëgg gars yi di bàyyi xel quoi. Ñu bañ ko teg rek ci kii moo ëpp doole day daan, kii moo ëpp doole diw, loolu du làmb, kii moo ëpp doole, non non. Mais Franc, il est très rusé. Ni muy waxee nii, je pense pas que noonu lay ñëw bëree.
Waaw waaw
Parce que dama xool ci làmbam yëpp, mun na wax nii wala nangam, mais su ñëwee ci calcul lay demee.
Jour combat Day changé.
Léegi moom ci calcul bi muy demee, xeetu bëre bi muy bëre ak Eumeu Sène xeetu bëre bi muy bëre ak Franc yi mu wax moom la ko jox ci ay seconde bu bëggee dëggal loolu. Non, dina jooy de.
30 secondes.
Waaw.
Yéen ngi pare 30 secondes au Franc.
Ah, ñu ngi koy xaar 30 secondes moom la wax, loolu wax leen rek. Waaye xam nga ne Eumeu Sène ku leen ne dañ koy daan ci 30 secondes moom wax lu la neex la. Sa doom sax bala nga koo dóor ci 30 secondes di nga ko xool xoolaat ko.
Nga xoolaat.
Waxuma laa 30 secondes ponkal mu toll ni Eumeu Sène doon champion bi mu doon. Ah, xanaa da nga koy nelawal ba mu tëddi nelaw boobu.
Waaw, nga ñëw dóor.
Waaw.
Am na solo. Xam nañ leen sànq da si sommaire bi, si feuille de route bi, on vous a bien dit effectivement qu'on va reparler de l'affaire Zarko, sa convocation du lundi au CNG, qui en tout cas qui ne devrait pas avoir des conséquences sur son combat du 22 juin contre Sa Thiès. On va y revenir. On va aussi parler du face-to-face prévu après-demain, samedi, Donc à la 2STV et qui va opposer Ada Fass à Liss Ndiago, qui porte la signature de Baye Niang et de son label Albourakh Events. On va y revenir, mais xam ngeen ne sunu rubrique bi aussi foo ñu ñëw si jéem ko évacuer. 22 mai la tey, xam wax na leen ko sànq, c'est le jeudi, nous sommes le jeudi 22 mai 2025. Mais le 22 mai 2007 si la Reug Reug bëri woon ak ki nga xam ne moom mooy Jordan. Mu léegi rek mooy waa Pikine Jordan, parce que quand même ci écurie Tyson, si Tyson la njëkkoon ne, après bu Bul Faale jóge fa bi Eumeu Sène di créer Tyson mu ànd ak moom, waaye léegi mu ngi si écurie Xam Sa Cosaan bu Pikine. Donc ba léegi rek Pikine la. Donc Reug Reug daanoon donc ki nga xam ne moom mooy Jordan 22 mai de 2007. Boobu ak léegi ça fait 18 ans la tey, n'est-ce pas? 18 ans la, 18 ans, voilà. Donc waaw, c'est ça, non? 18 ans, non? 2000, ah non, du 2007 de, 2017. Non, Reug Reug defagul 18 ans ci carrière. 2017 la woon, voilà. Donc 8 ans la. Donc 2020, 22 mai 2017, 22 mai 2025, muy 8 ans. Mu nekkoon un combat bu am solo ci carrière ki nga xam ne moom mooy Reug Reug. Fekkee ne bu yembee waa régie, du côté de la régie, Weuz ak Nayem, ñu ngi leen di nuyu di leen jaar. Bu fekkee combat bi bu yembee mun nañ ko xool, waaye dafa bu yembee ñu xool ko, mais en tout cas daal Reug Reug dafa mel ni c'est bon. Kon ñu dem xool combat.
Seen émission Lamb en ligne, drapeau Dakar Actu, lundi 22 mai, promoteur Prince. Jordan sànni na, ma ngay jëlaa. Reug Reug daan na Jordan, Reug Reug daan na Jordan, Reug Reug daan na Jordan. Diggante Reug Reug ak Jordan, Reug Reug féete leen toujours seen ndeyjoor, Jordan féete leen suñu càmmooñ. Ñi ngi leen.